Salaamaaleykum maman.
Maaleykum salaam.
Maman, loo ñu indil?
Waaw, maman, tey dafa ñëw ak bii mbégte. Dama am kontaan nee leen, loolu moo tax tey dama sol collier bi. Collier bi Sonko laa koy indi.
Collier bi ah.
Des na lu nekk fii ci biir, loolu moom bu paree ma dem dugg décoré wu ma jël photo ak moom.
Mais est-ce que installé wu ngeen?
Non, ñu ngi ci vote bi angum, ñu ngi sant angum carte yi ci biir. Waaw, mais ku ñu war a installé kay, comme que daw na. Daw na, bojo bojo bi dafa daw bàyyi ñu suñu kër kay. Kon kan ñun dañuy installé wu suñu bopp, ñun installé wu nañu ba pare kay.
Loolu moom dëgg la.
Comme ku ñu war a pasante daw na dem bàyyi ñu. Ah, loolu mooy woon ni ñun ñooy nganda gi. Waaye daf ñu ragal de.
Loolooy dëgg.
Nee naa ko, yaakaar naa ne waa ji bii la, bii moo koy indi maire bi tey yegg nañu, tey ñu ngi yegg ci kaw palmier bi tey.
Waaw waaw.
Palmier bi ñun ñoo ko moom. Léegi nag daam koy wàccee nii, ma ñëw versel ko ci suuf. Ñu won ni tey mooy lépp jeex na, naxante jeex na.
Jeex na.
Naxante jeex na tey. Loxo bu gudd jeex dagg na tey, léegi loxo bu gàtt la. Loxo bu gàtt moo doom baadoolo, doom patron yëpp ñoo tolloo. Léegi nii la ñuy def. Ñi liggéey.
Léegi maire sortant bi, loo koy conseil? Abdoulaye Baldé moom, loo koy conseil? Waaw.
Maire sortant bi daal, lu ma ko mën a conseillé. Na xam ne ni rakkom moo ñëw, du noonoom, du noonoom, rakkom la, mbokkom la. Na ñëw ñu toog, ñu bokk, ñu defar dëkk bi. Lii la ñuy bëgg ci dëkk. Élection boo gisee ñii ne élection pour yow tam nga aba sa morom mu jëm, te buy jëm nga ñëw dooleel ko, won ko man nii laa kii, moom tam mu yokk ci yow lu nga liggéey. Mais nag bu mu ko jël mu def ko noonu ba ñu koy nax, muy daw dem, nga daw dem bay sa kër, saraka nu muy duggee ci kër gi.
Loolu moom du yoon. Mais am nga yaakaar ni Ziguinchor d'ici 2 ans dina am changement?
D'ici 2 ans, man moom yaakaar naa nañu liggéey comme nu mu ko waxee, nañu topp ci changement bi, ñu respecté programme bi nu muy demee. Bu ñu respecté, ñu def lu mu bëgg. Un an, néew ma 2 ans, 2 ans day bëri.
Da ça c'est clair.
Bu ñu respecté, ñu topp un an, changement dina am. Bu doom Casamance bu démb bu dellu see tey, déedéet, un an rek.
Mais wax nga war nga ne doom Casamance bu dëmb.
Casamance bu démb. Xam nga doom Casamance bu démb ragalu liggéey.
Waaw waaw.
Bu ginaar yi ne kokkale kule, dinañu dem baal. Ñun dañuy dem baal ba 6 heures du matin. Bu ñu ñëwee sangu, ndekki bi ci faro bi la ñuy fekk.
Loolu moom dëgg la.
Àlla la, doo gis baraada àlla, doo gis baraada faro, ba 18 heures la ñuy wàcc.
Doo gis baraada àll, doo gis baraada faro.
Mais léegi ay baraada ñooy def. Ay portable, ay moto. Bu ñëkkee bu naaj bi commencé, midi jot na, dañuy ñibbi. Bu njëkk ba Casamance loolu amul. Boo demee liggéey, timis moo lay génnee ci àll bi. Nañu dellu ci cosaan boobu ñu seet, du ñu xiif, du ñu mar. Mais bu ñu dellulee ci cosaan, bëgg a ne pantalon yi nii, sol batay rafet yi, wala di paquet di periku di ne nii. Xiif dinañu topp. Sonko nag xiif boobu la bëgg a dindi. Loolu moo tax mu ne ñu mu rox merci 100 francs baax.
Dina ko dindi.
Loolu moo tax mu ne ñu nañu liggéey. Boo déggee Sonko ne ñu nañu liggéey, mooy nañu dóor waar, ñu mun a njëriñoo suñu bopp.
Door waar.
Ku liggéeyul di nga sàcc de. Boo gisee sàcckat yi bëre, bañ a liggéey bi la. Bu ñu liggéeyal, sàcckat du bëre, yelwaankat du bëre, parce que loo bëgg da nga koy am.
Maman Ousseynou, xaaral ma dugg ci biir ñëwaat.
Waaw, dugal ci biir, neel gaay maa ngi fii.
Waaw.
Neel Sonko yàkkamtiwu ma, man maa koy xaar. Moom lay xaar ci bunte bi.
Ok, merci.
Merci beaucoup.